Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, maa leen bëgg bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen wax na tey dañ leen a andi loon benn gan gu bees, ponkalam rapport nag.
Yeah, Elzo la from Cité Ñax Mandiga.
Mu ne Elzo fan from fan Cité Ñax. Waaw, loolu da leer, mais Elzo, yow loo wax?
Maay seen baay, rappeur yi maay seen baay.
Déet, man maa déggul wala yow yaay bàyyi grand Elzo, da ngaa jum wala?
Maay seen baay, Elzo mooy seen baay.
Ah bon, yow yaay bàyyi grand sa diggante ak Yàlla, ragaloo loolu?
Maay seen baay, rappeur yi maay seen baay.
Waaw, ak ñu dem, lan mooy waral ne yow yaay bàyyi grand, loo fi wax?
Sigi ndikaale booy yi bëgg a rap te seen carrière soriwul.
Si gis nga laa dégg, yow sa premier son nga naan de wala classe bi, man maa déglu bu baax. Ah, bàyyi mi bàyyi pare ma solo son bi.
Sigi ndikaale booy yi bëgg a rap te seen carrière soriwul. Boo dégg rythme bi xam ne Elzo muy dugg si, duma dib, duma maam xaa, dama teel am jom te fowuma, yaakaaruma kenn, sama bopp laa yaakaar.
Yaakaaru kenn, si bopp nga yaakaar, mais fi kan moo fi yaakaar kenn? Lenn rek moo ma jaaxal, di maam xaa yi ngay wax génnee na lu mat 10 son, te yow sa benn son lu ma si jaaxal deuxième partie la. Deuxième partie bi maa ngi koy andi Sénégal yi def na naag ma ñëw.
Te sama bëgg-bëgg mooy hip hop, hip hop bi doxaltu te boobu jug ne dama bëgg rap te hip hop bi ñu la fi nekkal.
Yow mii nag, xaw ma yaay bàyyi, xaw ma yaay fils, mais war nañ laa xoolaat.
Astafurlah.
Ana bàyyi grand yi ñëw di classé doom, mais est-ce que lii man rap la? Da ngay rap ñu dégg.
Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré nag.
Waxuma nag tegoo si big bi, tegoo si dara, da ngaa wàcc big bi, foofu rek sa dafa njëkk a feeñee. Ma dégluwaat bu baax son bi.
Kat maam xaa du si lenn. Dib Junior, dama bëgg nga dal fii, doo si lenn. Yaa ma njëkk si génn mais xamoo lu si biir. Dama bëgg nga nopp baa ma tëj sa gat.
Modéral sa langage si li ngay.
Yaa fi génne ndénkaane, ñu duñ ndénkaane, dañu maye saraxe. Gars yi dama leen dàq rap te sama voix dama ko contrôler.
Ay yow ndeysaan.
Diction moo fi génnee ndénkaane, comme que moom moo ngi ndénkaane, baax na, mais yow da ngay may ne saraxe, man ab 10 000 francs laa bëgg, may ma.
Yee ku ne danga sax ay laaf picc, ku ne du ma rap fii, dama laaj gris. Maa ngi teene déggoo, xam naa mënu ma déggoo ak yéen. Boo xumaa lin deux mu commencé xaañ bi léegi mënu génne son.
Man leen ma jaaxal, lim doo bi ngay classe fii nii, ku mës a génnee son kooku naka la doonee rapport ak loo koy classé? Yow nag war nañ laa xoolaat, est-ce que sax rapport nga?
Boo yaay kan et puis kanaa da nga jënd man góoma ay ndey sorti leen, mais sagaru ni du ma tere dem. Bandi laa wala waga bu gudd wala bu bandi aha.
Ay yow ndeysaan.
Da ngay foo wala da ngay rap? Man loolu moo ma jaaxal ba léegi, est-ce que yow rap nga nekk?
Maay seen baay, rappeur yi maay seen baay. Maay seen baay, Elzo mooy seen baay.
Refrain bi na neex, su ma doon yow refrain bi laay bàyyi mu dem son bi yëpp, mais du ma wàcc so kii.
Maay seen baay, Elzo mooy seen baay.
Non, fii laa mën a yem. Xoolal nen xool ndax kii rapport la wala fii nag laa gisee bàyyi rapport yi ñëw di classe koo xamante ni nekkul rapport. Est-ce que sax moom rapport?